Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa salama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi xalif général de Mouride Serigne Sidil Mokhtar Mbacké, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool ci wéral ko ci daraje Xaadimal Mustafa. Di nuyu itam Serigne Modou Mahfous mi nga xam ne tey jii moo toog toogaayu soxna Maymuna, mook soxna Bali ak mbooleem njabootu soxna Maymuna Mbacké bintu Xaadimal Mustafa. Di nuyu itam ki nga xam ne moo fi teewal xalif général de Mouride, mu di Serigne Bachiru Mbacké Abdoul Khadir ak Serigne Cheikh Baara ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp. Nuyoo bopp lépp di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal chef de l'État président Abdoulaye Wade, muy Serigne Khadim, soxna Seynabou ak soxna Aminata Lo ak le gouverneur de la région ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, comme ni ko Serigne Cheikh waxe. Nuyoo bopp lépp nag ñu def ko ci turu président communauté rurale Touba Mosquée, muy Serigne Abdoul Ahad, nga xam ne moo fi waroon a teew fii, waaye Yàlla sunu borom def mu am téq-téq ba tax teewu fi, waaye mu yebal délégation bu mag ñu ñëw teewal ko fii. Délégation bi nag, ki nga xam ne moo ko jiite moo di Alaaji Serigne Mame Mbaye Niang, kenn ku nekk xam ko, muy conseiller rural, di conseiller, nekk itam dëkk ci famille kër Serigne dëkk Niang. Mu ànd ak Serigne Moustapha Saw di conseiller ak Alaaji Fadilu Ndiaye. Ñu fekk fi itam Serigne Bassirou Sy di conseiller. Bis la bu mag ci lislaam. Kon su fekkee ni soxna Maymuna da cee am bis bu mel nii doon ko doxal, ca ñun ñi doon nekk ndaw ci dëkk bii, juddoo fi, yaroo fi, daan gis nam daan déparé ba tey ni mu agsi fii. Kon ni ko Serigne Abdou waxee, loolu lu rëy la, lu mat sëkk la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen la ko soxna si bàyyee, fa lillahi alhamdu, muccewu leen puso bi mu rëcc, yal na leen Yàlla fay. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne ku ñëw ci bis bi xam na ne fa lillahi alhamdu li ngeen waroon a liggéey lépp liggéey ngeen ko. Yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla jàppale, yal na ngërëmul soxna si agsi ci yéen ci daraje Serigne Touba, barki bisu tedd li nga xam ne nag moom laa ci dolli mooy ñi ngi sant ñëpp, di xamal ñëpp waa dëkk bi ne communauté rurale bi, président Abdou Lahad Ka yéeneem mooy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bii ba mu mel ni nga xam ne ni ko Serigne Bara Mbacké daan waxee, ba mu mel ni Makka ak Madina. Loole nag moo waral li nu war lépp noo ngi ci, lépp nag mënuñu koo matale, waaye fan yii rek kenn ku nekk daa dégg presse bi naan Touba dafa indoone, Touba dafa def nangam. Loolu nag ma bëgg ci andi leeral: Touba amutoon nangam. Li am mooy lépp loo gis lu ne dana am paan. Yàlla sunu borom moo defoon machine yi nga xam ne ñooy yóbbu ndox mi, pompe yi amoon paan. Bi pompe yi amee paan itam, communauté rurale bi taxawut, dafa jóg jëli mooyam ànd ak moom président bi ci boppam dem ba ca Dakar. Ñi ngi gërëm itam waa ONAS, di ko tàmbale ci directeur ba, ñu jàppale ñu ci ba jël seeni pompe yi andil ñu, ba ñu indi ñu taxaw ci, taxaw ci ba ndox mi yépp dem. Kon ñu xam ne loolu moo téye woon ndox mi ci dëkk bi, waaye du loo xam ne càggante communauté rurale bi wala lenn la. Machine bu paan nag kenn mënu ci dara. Loolee moom la ñu bëgg mu leer ci boppi nit ñi ba ñu xam ne li nu bëgg, kenn gën noo bëgg dëkk bi, ndax suñu dëkk fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, ci fi la ñuy des, ci duñ ko génn. Kon bu nu Yàlla tegee ci kanam, liñ fas yéene mooy dara lu fi am wala tax ba lenn di ko wane wa ci télévision wala di lenn ñuy taqal Touba, loolu fas yéene wuñ ko. Pompe yi moo amoon panne, dépanné nañ ko, fan yi yëpp ñu ngi ci incha allah. Ñi ngi gërëm itam ministre de l'intérieur, di ko jaaral ñi fi teew, di ko wax ci kanam sëñ bi. Li ko waral mooy bi mu fi ñëwee bërki démb, dafa romb taataay yi bi muy dem kër Cheikh Bachir Abdou Lahad Abdou Khadir, mu wax la waral lii. Abdou Lahad Ka, président communauté bi, xamal ko ne ko fii de dafa agsi wut ci assainissement bi, dafay agsi wut. Li ko fi mën a jëlee ndox mi mooy ay oto yu ko mag. Ba mu demee ca saasa la daal di yeble, wax ne nañ fi yebal ay oto, ñu yebal fi ay oto, mu ñëw ci préfecture bi, oto yaa ngi ci dëkk bi di manque ndox mi ngir di ko turi. Kon ñu ngi sant monsieur Ousmane Ngom, ministre de l'intérieur, ci jéego yooyu nga xam ne jéggi na ko ak mbooleem ak ki nga xam ne moom la jox marché bi, mu di taalibe nga xam ne bañ ko ko waxee lépp da ko jaa taxaw ba démb. Tey rek bi ma koy may contrat bi tey la yemoon, dama ko woo léegi ne ko dëkk bi kat feesaat na, mu ne mën nañu continuer donte 20 fan la wala 30 fan wala weer, dañ ko fi am ba dëkk bi set. Serigne Touba jaral nañu ko. Kon nag ñi ngi sant ñëpp. Loolu nag suñu teewee fii ngeen di kilifa nekk fi, danañ seere jëf li nga xam ne Ousmane Ngom def na ko ak li nga xam ne Amadou Dieng, directeur ONAS, jàppale na ko ci pompe yi. Kon sëriñ bi, loolu mooy li nga xam ne mooy suñu warugar, mooy suñu yitte, fas yéene ba dëkk bi li nga xam ne moo fi ay taq-taq ak lu mën a doon, nu fexe ba jàpp ci. Loolu mooy yéene Abdou Lahad, mooy yéene conseil ak ñi mu àndal ñëpp. Kon nag na ngeen ñu ñaanal ci jàppale ñu ba képp liñ bëgg liggéey ci sëriñ bi, liggéey ko ci dëkk bi, nu mën koo àggale, ànd ak nag waa dëkk bi jàppale ñu ci ba mën a àgg fa mu àgg. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.